Nit ñi bàyyi di yàq der, il faut nit ñi bàyyi di calomnier, il faut nit ñi bàyyi di sosal doomu aadama yi ak di sosal gor yi. Dem nañu léegi ba ci coowal impôt.
Naby Vision.
Nga dégg ñu naan oui, et puis quand c'est quand même malheureux quand j'entends le président de la République, piètre en mathématiques, mu ne oui, boo jëlee communiqué 100 000 francs am nga ci TVA mu nekk 108 000. En bon inspecteur des impôts, xamuloo ne TVA 18% la.
Loo xam ne bàyyi ci xel, lu ma ko fàtte woon sax. Barki Seydina Mohamed, ba keroog jant bi di fay, yow doo nekk président au Sénégal mukk, parce que matoo njiit. Yow maire mënoo ko, quartier mënoo ko diriger. Benn naa fekk nga ñaar, da ngaa bëri tiitër. Président day modeste, mel ni Bassirou Diomaye, président bu baax bu yaru bi. Yaa ngi dégg, njiit day am fit, mel ni Ousmane Sonko. Njiit boo xamante ne yow sa waay, yow xoolal, tapet nga, da ngay sóob di xulli ay bëri, mais ragal. Barki Seydina Mohamed, tapet nga, da ngay sóob. Yow si ginnaaw sénégalais nga làq du jëleen jëm a sàkketoo fii. Yow sa waay, xoolal am fii ba jant bi di fay laa la wax, ma xamal la nga naan Njaga Ñaaw ñoo fa nekkoon maire. Yéen nekk leen maire Njaga Ñaaw, mais ki dëkk Njaga Ñaaw ñëw jiite réew mi far. Xanaa looloo dee. Waaye yow merde, yow di nga ñàkkee bopp wéroo.
Asalaamaaleykum sama gars yi, ñi ngi nuyoo di ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay bu wér. Waxati rek ci actualité ak doxinu réew mi. Dafa am benn politicien boo xam ne vraiment man daf ma jaaxal. Bougane, Bougane.
Naby Vision.
Yaa ngi yor sa mouvement gëm sa bopp, waaye damaa yaakaar ne yow baat bi déggoo ko. Bougane, Sénégal yi gëmuñu la, mais lan nga bëgg? Ku falu rek nga topp ko, fu mu teg tànkam nga naan ay tubb tànk. Yow fan, yow ban tànk nga mën a tubb? Yow sab tànk sax mënoo ko tubb. Yow Bougane, yow daal sa xol bi mi ngi tàkk ba léegi ci bañ Ousmane Sonko. Sam njàng matul, sa alal ni nga ko amee gaaw na. Yow buñ la bàyyee nga am jàmm, doo am jàmm, doo may nit ñi jàmm. Ñuy wax nga naan da ngay attaqué Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko. Ci lan? Sénégal yi gëmuñu la, mësu participer benn élection. Bis boo bokkee élection nga xam ne Sénégal yi kenn gëmu la. Yor sa télé bi, yor sa micro bi, di mbelelale, di mbatatati. Bougane mbefewaay, mën a wuti programme. Même boo amee programme, Sénégal yi ñoo la gëmul. Yow sax gëmoo sa bopp, nga naan tubb tànk, sa tànk sax mënoo ko tubb. Bougane, dimbale ñu. Réew mi daa toll ci jamonoy développement.
Naby Vision.
Yow ñu jox la micro rek ngay mbatatati ci kaw nit ñi. Bougane Gueye Dany, dimbale ñu li lay temps la ci Yàlla tax nga bàyyi nit ñi ñu liggéey. Yow état bu ñëw nga def nii, dama ne demal nga fay sa bor yi, ba da ngaa am bor. Nguur gi nekkul nguur goo xam ne xupp ak xuux dàq na leen, jaar ci yoon wi rek. Kii du Macky Sall de, ñii du ñu Macky Sall la. May wax am ku ko feere ci wet ga ku ñuy wax Thierno Bocoum. Thierno Bocoum, ñun xam nañ la ba ngay nekk Idriss Seck ba léegi, nitu intérêt nga. Thierno Bocoum, gëmoo dara, fu tooy rek nga gëm. Li ngay xalaat mooy gars yi ne la kaay jël lii, doo mos mos, doo ko def, doo sos di sosaat fii, kenn dafa capp. Dama ne jub, jubal, jubbanti, lii ku mu naqari nga dem bàmmeel. Bougane, dimbali ñu ngir di mbelale. Maa ngi ñaan gouvernement bi, man du ma Pastef, man PRP bu Déthié Fall la, mais maa ngi ñaan gouvernement bi liggéey leen, ndax kii liggéey kii wax mënu ñoo yem résultat. Rawatina nag bu la ma tontu mukk ko bokk APR, ñooñu moom waroon nañoo am sax kersa di wax ci réew mi. Waa APR kersa sax war nañ ko wul sa wax. Mbokk yi, ngeen baal ñu.
Patriote, maa leen nuyu di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Sama vidéo bi nag, yéen waa coalition ànd delloo réew mi ginnaaw bañ a fay lempo, yéen a ko moom. Tey def ngeen seen conférence de presse. Sénégalais bu nekk nag war na xam lan mooy fay lempo ak ban problème la waa coalition ñàkk a fay lempo réew mi delloo réew mi ginnaaw, ban problème lañ am ak peuple bu Sénégal. Dama leen di expliquer nu cas bi demee.
Naby Vision.
Ñoom dañoo yor ay liggéeykat, maanaam ñuy fay liggéeykat bu nekk weer bu nekk 50 000 wala 100 000. Léegi nag si 100 000 yooyu noonu, 5 000 bi dañ la koy dagg ne la lii moomoo ko, dama koy yóbbul état, dama koy yóbbu impôt. 5000 yooyu noonu, 5000 5000 yooyu ñuy dagg liggéeykat bu nekk si seen barabu liggéeykaay, moo xam muy rajo, moo xam muy télé, moo xam muy bërëbu liggéeykaay yëpp, nga xam ne yow mi nga xam ne yaa ngi liggéey foofu, yow yaay joxe 5000 boobu pour mu dem si keesu état.
Ñoom moom lañ dajale ba mu doon ay milliards, ñu sàcc ko, ñu leen koy laaj ne leen jox leen ñu ko, ñu def ko ci hôpital yi, def ko ci ndox mi, def ko ci tali yi, def ko ci mbënn mi, delloowaat ko askan bi, def ko ci dund bi. Ñoom ñu jël ko lekk ko ne duñ ko joxe, di wër di def ay conférence de presse, di jël di diaboliser askan bi. Loolu mooy l'impôt. Beneen bi mooy àll bi. Non, Sénégal bëri na ñu nekk maire yi Sénégal yëpp dañuy encaisser l'impôt, baykat yi ak sàmmkat yi ak nappkat yi. Tey lu mel ni commune bu Latmingué mu ngi nekk 84 villages. Village bu nekk, at mu nekk, chef de village bi day wër kër yëpp, kër gu nekk, bopp bu nekk. Par exemple nga déclaré sa kër, nga ne sama kër am na 10 personnes. 10 personnes yooyu, bopp bu nekk 1000 francs. Dëkk bu nekk mun na génne 1 million. Dëkk bu nekk, 84 villages, calculer leen 84 villages si àll bi. Dëkk àll yi laa wax de, fi ngeen ñuy wooyee ñun suñ dëkk yooyu ngeen di wooyee dëkk àll bi. Dëkk bu nekk 1 million, 84 villages, 1 million, 1 million. Ñu dajale loolu yëpp, maire bi dajale loolu yëpp dem yóbbul ko maire, maanaam chef de village bi dajale loolu yëpp dem yóbbul ko maire. Par exemple maire bu Latmingué wala maire bu Koungheul wala maire bu Koumpentoum, commune yëpp si Sénégal, wala maire bu Agnam. Léegi maire bi dafa war a jël alal boobu dem yóbbu ko impôt et domaine, ba pare am facture dem publier ko, wala mu delluwaat si chef de village yi ne leen l'impôt yi ma leen encaissé woon yóbbu naa ko l'impôt et domaine. Loolu amul impôt et domaine, loolu amul de.
Naby Vision.
Amul kenn ku mës a gis maire mu ñëw di leen leeral impôt yi muy encaissé si dëkk village yooyu noonu, fan la alal boobu di dugg. Kon audit bi na gën a yaatu. Baykat yi xam leen ne yéen ñi si àll bi, xam leen ne li ñu leen daan nappee naan leen bu ngeen fayul l'impôt duñu leen jox engrais, duñu leen jox jiwu, loolu yëpp lu si ëpp maire yi dañ ko daan lekk. Bassirou Diomaye Faye président, premier ministre Ousmane Sonko, def leen audit si ñii nga xamante ne dañuy naan deretu askan bi, rawatina baykat yi ak sàmmkat yi ak nappkat yi. L'impôt même tàngal boo ko jëndee, bu ñu la ko jaayee 3 dërëm, dërëm bi impôt la, borom bitig bi da koo war a fay. Faw sénégalais bu nekk xam lan mooy l'impôt ak bu ñu ko fayee fan la war a dugg. L'impôt boobu nag moom la Ousmane Sonko njëkk a wax balaa moo wax pétrole ak gaz ne mun na defar réew mi bu ñu koy fayee, comme ni ñu koy defee fii Amérique, ni ñu koy defee France ak fépp. Man dëkk bi ma nekk ak ñi mel ni man, chaque année état bu États-Unis fii dëkk bi ma nekk di New York dañ may indil lu ñuy wax income tax, ne ma yow at mi li nga fi liggéey si xaalis si dëkk bi, parce que dañoo fexe ba am benn numéro boo xam ne si lañ may notifier, xam nañ lu may liggéey, xam nañ lépp lu ma liggéey si xaalis, xam nañ ko ba si la may dugal si banque yi. Ne ma yow at mi versé nga temps état bi, liggéey nga temps si dëkk bi, lii ngay fay. Bu nekkee ne nag yor naa samay tappaleeg, am na ñu koy def, dem ne état am naa juróomi doom, juróom benn doom, sama yaay dafa feebar, li may fay luyaas dafa seer, ñu bind loolu yëpp. État bi daal di xam ne yow mii néew ji doole nga. État bi ne dama lay dolli yow, dama lay delloo. État ñëw joxaat la xaalis bu bari, tegal la sa la nga doon fay pour dimbale la ko, parce que yow amaana li nga wax tappale la wala dëgg la. Léegi état defaat enquête xool ba xam yow da ngay tappale. Bu nekkee yow li nga déclaré ne da nga ko yor si ay doom ak loolu ngay financé ay tappale la, état nag daal di la yóbbu kaso ba pare fayloo la double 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 lim la delloo woon.
Naby Vision.
Loolu mooy njëriñu l'impôt. Kon ñii di def conférence de presse, yor ay télévision, xam leen ne ku dee si hôpital yi, ku daan am doom si kaw seret yi, yu dëkk yu amul yoon, xam leen ne ñoom dañoo arnaqué alalu askan wi, parce que seeni liggéeykat la ñuy encaissé. Ku ñu fay 100 000 wala 50 000, ñu jël si 5 000, xaalis boobu lañ nekk di dajale, di si faj seen soxla, di si politique, di si def conférence de presse, di si war seen i jeeg, di si nax xale yu jigéen ñi, ñii di jur di bañ, ñii di def lu bon rek la ñuy def nag. Ñii def loolu duñ def lu baax mukk, ñoo yàq réew mi, ñoo fi ne dañuy ree conférence de presse yu dul jeex. Kon na sénégalais bu nekk xam lan mooy l'impôt, te sénégalais bu nekk prêt di fay l'impôt, te état bu Sénégal fexe ba def ay audit si l'impôt yi, di si leeral askan wi. Lii daal mooy seen problème ak président Diomaye. Président Diomaye, président Ousmane Sonko ne leen lii nga xamante ni mooy l'impôt yi da ngeen ko encaissé si baykat yi. Xoola baykat nu mu sonnee, si sàmmkat bi, si nappkat bi, nga xam ne bopp bu nekk 1000 francs ngeen di ko dajale di ko yóbbu si maire yi. Maire yooyu nañ ma wax impôt boobu fa ngeen koy dugal. Mu ne yow mi nga xam ne da ngaa yor télévision wala rajo wala ak loo mënti doon, l'impôt yi nga doon encaissé si ñi nga xam ne say employé lañ, nga xam ne rek boo leen fayee 50 000 ne puqet 5 000 bi ne si président Diomaye la jëm, si askan wi la jëm. Diomaye ne man moomu ma loolu ba di ko mayee. Léegi nag yow noo may yorelee di rëy làmmeñ, di def conférence de presse, yor sa télévision, yor ay dof embauché leen, suñ suba ba ngoon ñuy xëy di saaga, ngeen yaakaar lu dana continuer? Du continuer de. Moo tax fan yi xaar leen li si kanam raw li bët. Yéen lu ngeen yorelee réew mi, rey réew mi, suur réew mi, daan teg ay deal, daan def mafia. Non, ak loolu du jàll si président Ousmane Sonko, président Diomaye. Ak loolu nag du jàll si askan wi, te Diomaye loolu la comprendre. Du jàll de. Dem leen ngeen fay lempo yi te bàyyi wax ji. Kuy politique nga dem jël sa alal dem politique ko, mais dagg ay liggéeykat, yéen a nekk te ñàkk jom. Xam ngeen li ngeen di lekk la deret. Moo tax xool leen seen bopp, yéen ñëpp di ngeen feeñ benn par benn. Ku si jubut jub jubal jubbanti.
Naby Vision.
Wala nga dem si kaso bi. Ñaar yi rek moo mën a am: nga jub di jubal ba pare di jubbanti. Boo jubutoon nga ne si njub.
Gars yi, avocat Sonko la, maa ngi leen di den ziar. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Waaw gars yi, tey jii dégg naa le patron des dof da doon def conférence de presse tey. Neen da doon indi wàllam ci critique yi li Jomaay wax démb ak 100 jours yi. Mais nag waa ji nag tey laa xam ne nag ñoom Kader, ñoom Abou Diallo, maanaam dof yi nekk seen TV, lu leen waaye wax tooñ leen. Ndekete seen baay patron bi mooy dof bu mag bi. Billaahi, ndekete mooy dof bu mag bi. Nee na 54% wu Pastef yi, maanaam yi Jomaay yi, 54% yi, nee na moom wàll ma ngi ci. Ñu ne ko noo ci amee wàll? Nee na moom wàll ma ngi ci 54 ndax am na nitam ñi ci wate. Ma ne ko yow fa nga mënoon a buruxloo danga koo romb. Ba élection yi ñëwee, gars yëpp ñëw teg seen loxo, da ngaa war na ñëw teg sa loxo. Ba élection yi jàllee, bu la neexee nga ne foo taxaw nga ne samay nit lañ, maa leen moom, maa tax ñu gañe, waaye mënatoo ko.
Waa gars yi, tey ñu ñëw tey si Bougane mi, ndax Bougane maa ngi doog a gëm ne li tax gars yi naan xol bi, xolam bii mën na tàngal café, maa ngi koy doog a gëm. Bassirou Diomaye Faye lim tagg Ousmane Sonko mooy dagg xol bi. Mais gars yi, kii dañ koy utal micro woon ndax mu tane. Toppoon nga fi Macky Sall di tubb tànkam. Tànk Ousmane Sonko yi boo ko tubbee dootoo tubbati. Lu sa baay Antoine Diome munu ko, sa baay Macron munu ko, sa baay Moussa Fall munu ko. Buñ ne la yow mun nga ko ci Ousmane Sonko wala ngay topp di wax di mbel mbel, da ngay nax sa bopp. Bougane, dañoo bëgg nga téye sa làmmiñ bi. Yow amoo dara, amoo leçon de morale, amoo dara loo ñuy jox. Ñun duñ xeex ci réew mi ci bal ak doom, xeex ko ñiy dee, ñi ñu exiger leen. Ba tey jii nga ñëw tey jii di def say déclaration, luñ wax ci Ousmane Sonko sa xol bi di dagg, dana yàgg dagg. Dañ lay xamal ne la réew mi ñooy borom, ñoo koy doxal te doo ci mën dara. Yow li nga war a def nga war a nga li nga war a def nga deful, demal nga fay ji. Réew mi ñoo ko yor te ñoo koy doxal ci kàttanu Yàlla.
Naby Vision.
Da ngay noppi,